Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yi.
Jamono ji foo dem wax ji benn la, coow li coow li ñépp nee nañu mooy naturel jus KSS. Naturel jus KSS, kër Serigne Saliou le croissant chaud moo ñu ko ëndil. Mu di ay jus 100% naturel, dara raxu ko, du colorant, du ingrédient artificiel, du conservateur, neex ba jéggi dayoo. Naturel jus KSS am nañu ko ci bisaab bu xonq wala ci bisaab bu weex. Jus Dakar bi am na, am nañu cocktail buy bisaab, gingembre, citron, maanaam buy bi la ñu jël boole ko ak lingom, mu di cocktail boo xam ne dara gënu ko ci yaramu doomu aadama. Am nañu ko ci bisaab ak buy, ci ditax, ci orange ba ci cocktail simple, lépp nag di jus 100% naturel. Naturel jus KSS dalay jox cawarte, di la dolli ay vitamine. Bu dee da nga am ay gan te bëgg ngan gi neex lool, taamul naturel jus KSS. Boo amee xew te bëgg ku fa ñëw bëgg, taamul naturel jus KSS. Ndogu sax léegi bala muy neex dëgg dafay ànd ak naturel jus KSS. Kër Serigne Saliou le croissant chaud moo ñu indil lu neex lii. Commande boo ci bëgg ak nu quantité bi toll, jokkool ak KSS le croissant chaud, sa aajo dina faju. 33 974 24 24, 33 974 24 24 wala 78 461 58 58, 78 461 58 58. Jannatul Mahwa ci 30 Ndongolo bi fa la ñu nekk, waaye am nañu ay livreur yu disponible 24 heures sur 24. Fu ngeen mën di nekk ci Touba ak li ko wër, bu ngeen yittewoo naturel jus KSS, mën ngeen a woote commandé ñu livrer leen ko. 33 974 24 24, 78 461 58 58.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Senevision, ñu ngi leen di nuyu, ziar leen, rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Touba Mbacké Bari, ci kër Serigne Cheikh Bara Fall, nekk kilifa diine, nekk Serigne daara, di yëngutu ci wàllum njàngale alxuraanul karim, doon borom xam-xam boo xam ne nag macha Allah ràññee nañu taxawaayam bu baax. Tey nag ñu ñëw seet si ko ci koor gi incha Allah, fas yéene ànd ak moom ci ay yóbbal yu jëm ci koor gi. Sëriñ bi, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi samiil alim min asharri shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Ñu ngi yëkkati nuyoo bu ànd akub ndokkeel akub siyaar di ko jëmale ci mboolem jullit yépp, waaye di ca jiital alxalifatul aam Cheikh Seydil Muntaqa al Bachir, di ñaan suñ borom dolli koo dimbali, kattanal ko ci wéral ko ba li mu yéene ci lislaam lépp mën ko àggale. Waaye noonu it la ñuy ndokkale mboolem jullit yépp, di leen ñaanal tey sakku ñaan ci weeru tedd wi, di ñaan Yàlla it ñu màng ko ci jàmm te suñ borom defal ñu kattan ak wér gun ci mën a àggale, téyel ñu it ci ndimbalam ak yërmandeem ba ñu mën koo defee kem ni mu ko bëggee. Mu di weer woo xam ne sunu borom moo ko waral, muy warteefu tegu ci mboolem képp kuy jullit, kem ni mu ko warale woon ci ña nga xam ne dañoo jiitu woon te gëmoon, te mooy kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Gàll naa koor ci yéen kem ni ma ko defe woon te ña jiitu woon, waaye it maa ngi ci yittewoo rek seenu ragal Yàlla. Kon loolu day tekki ne ragal Yàlla dafa bokk ci ay sartam, mooy di not sa bopp léeg-léeg, ndax àdduna dëdul dëkkuwaay. Moo tax amul lenn loo xam ne ab jullit dana ko fi mën a dëkke di ko def. Bokk na ci xiif ak mar ci 11 weer yoo xam ne may nañ la ko nga di ko lekk di ko naan, ñu teggil la ci wenn weer nag ngir nga muñ ci di xiif ak mar min tuluuil fajri ila xurubi shams. Loolu bu dul woon ak jaamu sax di ndigalul suñ boroom, dafa bokk ci doomu aadama lu koy wéral. Maanaam dëkk gi muy dëkke di lekk aw ñam, léeg-léeg mu yëg ak xiif, mu dimbali ko raxas jëmmam, dafay lu am solo ci ak wér.
Rawatina nag mu tegu ci kaw ndigal loo xam ne suñ borom moo ko santaane. Ba ca des mooy yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne li kulli shay'in zakat wa zakatul jismi as-sawm. Nee na loo gis ci àdduna daal am na asaka, waaye asaka ji nga xam ne mooy asaka yàpp yaram daal moom mooy koor. Mu waxaat na it weeru koor wi séddale nañ ko ñetti xaaj, te mooy awwaluhu rahmatun, 10 fan yu jëkk yi yërmandey suñ boroom dana wàcc lool ba tond ci jaam ñi. Na xam musta ñàkk di wàcc, waaye nag dañ koy gën a yombal ci weeru koor, ndax benn boo defoon Yàlla di ko fay 10 mbaa 100, bu ko soobee mën na ko def 1000 ba million. Kon loolu yërmandey suñ borom la. Mu waxaat na it digg bi suñ borom def na ko muy ak njéggal goo xamante ni day bàyyi ko fa suñ borom di rot ci jaamam ñi. Te njéggalu suñ borom nag ku ne xam ne ñun ñëpp fa ko soxla, ndax koo gis ci àdduna rek, koo gis ci àdduna yitte woon na njéggalul Yàlla. Bu la suñ borom dimbali woon ba tënk la ci ashiraat al mustaqim, te mooy yoon wu ne coow nga ne ci xocc ne makk te doo jadd it, kala dimbalee loola, kala jox kattan gi, kala jox wér gi, loola sax war nga ci jéggalu sa borom, ndax lépp mooma. Wa axiruhu qitxum min annaar, mu ne 10 fan yu mujj yi suñ borom danañu ci defal ak njotuk sawara. Njot bu wolof nag boo waxee njot mooy koo xam ne dafa am lu ko yey, maanaam dëgg yey na ko, am ku jaare ca ginnaaw dikk jot ko, mooy am na luñ ko doon laaj ca mënu ko, am na lu mu jël ca mënu koo delloo, am na lu gàllu ci moom ca mënu koo gàllil boppam, am ku ko dikk gàllil ko ko ba mu dellu ci ak mucc, loolu mooy ak njot. Kon ndekete sahru ramadan al mubarak wa axiruhu qit'un min naar, kon 10 fan yu mujj yi day doon lu mel ne avocat taxaw, wala boog muy ab jotkat taxaw di jotal ja di jot jaam bi ci loo xam ne ni naroon na ko jural mbugalum sawara. Kon dafay tekk ne loolu lu ko gën a màgg amul fenn ci àdduna. Ah, mi ngi noonu daal, koor a ngoog, weer la wu Yàlla wàcce teg ko ci yonent bi alayhi salaam, mu jaar ci moom wàcc ci jullit yi, saa bu jotee ñu war koo màng. Ba ca desit mu wax ne it suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fakmilu iddata shahban salasina yawman. Loolu nag dafay tekki ne it kon maanaam weeru koor daal ndekete jafe-jafe amu ci ci gis geeg war geeg wari gi. Na ngeen woor bu ngeen gisee ci weer wi nga xamante ni mooy ash-Shahban, na ngeen wariwaat bu ngeen ko gisee ca weer wi nga xam ne mooy Ramadan. Bu fekkee ne nag ak lënt am na wala niir am wala asamaan xaw a lëndam ba gisu leen ko, mottali leen 30 fan. Teewul nag sharia andi na ay charte yoo xam ne am na mbooloom jullit moom bu ko gisee ci lépp tegu ci yoon, wari man naa wariloo mboolem jullit yi. Moo tax ñu jël ab commission teg ko di leen déglu. Kon loolu lépp day tekki ne yërmande suñ borom mi ngi ci ànduk jullit yi ak seenug booloo ak seenug déggoo, di yëkkateendoo di tëralandoo. Kon loolu mooy taxawaay bi. Ah, Yàlla na nu sa borom doole dimbali te doole ñu sutura ba lépp di aw yiw, lépp di njëriñ, barke borom Tuubaa, tabarkalla.
Nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu.